Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, dellusiwaat nanu ci ndimbalal Borom bi tabaaraka wa taala ngir di jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal, di ci jéem a laabirante ak ñoom. Di ñaan saa Borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ne dogal na mu nekk ci ak njub ci mbaaxam nga, mu nangul na ko te boole ñu tuyaaba ji, lu ci nekk ci ay njuumte mu jéggal na ko te xam ne matadik doomu aadama la te waroom xam-xam yi jubbanti ko. Bu dee laaj bi ci jiitu, mbokk mi laaj koo xam ne dafa nekk ci sujjóot, fàttaliku ne moom rukkoo wut, nu muy def? Kooku de na muy def mooy jógaat taxaw, jógaat taxaw jonn, taxaw jonn, na jóge ca sujjóot ba taxaw jonn. Mu xool nag ndax saar woowu dafa amoon rakka boobu dafa amoon aw saar wala déet. Ci misaal, bu dee rakka ba première rakka la ak deuxième, nga xam ne moom dañuy am saar, kon su boobaa sopp nañu mu jàng dara ci alxuraan, moo xam saar woom jàngoon lay jàngat, moom daal na jàng dara ci alxuraan rek, na jàng dara ci alxuraan te la muy jàng bu mu nekk faatiha. Su ko defee nag bu jàngee loola, aay bu ko neex ci alxuraan rek mën na koo jàng, wala saar bu ko neex, wala dig digal bu ko neex. Bu noppee nag mu doo ko rukkon, siggi rukkon, daal di àggale julli ga. Loolu nag bu noppee faaw da koy sujjootal baada salaam, ndax ak yokku la, mooy diggante boobu nga xam ne demoon na sujjooti doo ko yëg ne julli gi tollagul fii, daa am lu mu bàyyi, mu dëppaat di ko defar. Loolu ak yokk lañ koy jàppee, moo tax bu julli gi jeexee dana ko sujjootal baada salaam. Bu fekkee nag rakka bi nga xam ne ci la ko njuumte lii dale day rakkab ñetteel wala ñeenteel, nga xam ne ñoom faatiha rek la ñu am, du ñu am aw saar. Kon bu jógee ca rukkon ba, bu jógee ca sujjóot ba ba taxaw, du jàng dara. Kon day daal di indi rek rukkoo ba mu fàtte woon, daal di siggi rukkoo dem defar ko. Ba tey it bu julli gi jeexee moom dana ko sujjootal baada salaam. Kon wuute gi ci am rek mooy bu dee njuumte li rakka ba mu ko fàtte, rakka ba ko njuumte li dale day première wala deuxième, kon kooku su boobaa bu jógee taxaw dañuy sopp mu jàng dara ci alxuraan doo ko dem rukkoo yi. Loolu rek mooy wuute gi. Bu dee nag ñaari rakka yu mujj ya fa la ko njuumte li dale, nga xam ne ñoom duñu am saar, kooku bu jógee ca sujjóot ba jug taxaw du jàng dara, day daal di rukkoo, wax la muy wax ca rukkoo ba, siggiwaat rukkoo, dem sujjóot di def la muy def. Waaw, day mel ne daal foofu la mi ngi doog a toll foofu rek, daal di mottali julli gi, bu noppee def ba'da salaam. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj ku tàmbalee jàng faatiya war koo biral, mu daal di juum yàllu ko, waaye ba mu jàngee ba ci biir nag mu fàttaliku ko ne moom mii daa war a biral. Waaw, dañuy xool rek bu dee lim jot a jàng ni ko mbokk mi laajee dafa bari, nga xam ne moom jàng na ci misaal, buñ ko doon misaal daal ma nga woon ca boori ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim yooyu, kooku dañuy jàpp ne lim jot a jàng daa bari. Kooku na muy def mooy day dëppaat, comme daa war a biral na tàmbaliwaat ca faatiha ja daal di biral njàng ma yépp. Bu julli gi jeexee nag loolu faaw da koy sujjootal ab baada salaam, ndax des koy jàppe ak yokk. Dañuy wax ne bu fekkoon nag lim jot a jàng bariwut, benn aaya wala ñaar, kooku moom sujjoot du ko ca war, bal du jar sax muy dëppaat. Ni ko bu ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, xelam dem ci ne man mii damaa war a béral, day yëkkati kàddoom rek maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin daal dem, waaye dara du ko ca war. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj ne ku tukki nga xam ne dañoo sunnaal ci moom mu wàññi julli bu fekkee sart ya daje na, waaye mu dem ànd ak mbooloo ma nag dem ca jumaa ja. Mbokk mi laaj ci Poroxaan sax la ko laaj, nu muy def? Waaw, moom daal moom heure boo ànd ak imam te imam ji matal rek faaw da ngay matal. Waaw, heure boo ànd ak imam te imam ja nga àndal moom day matal, yow mu mënutoo wàññi, mënutoo wàññi. Kon boo bëggee wàññi faaw da ngay julli sa julli bopp, wala nga ànd ak imam joo xam day wàññi, wala mbooloo moo xam ne ñoom dañuy wàññi. Waaye heure boo demee ca mbooloo ma ca jumaa ja nag wala ca jàkka ja mbooloo mi dajaloo, kooku moom mënatoo wàññi, booy ba nga far matal rek. Boo jekkee-jekk julli ñaar rakk sëlmal moom julli ga day yàqu. Wallahu a'lam.
Laaj bokk na ci laaju mbokk moomu, nee na distance bi ñuy wàññee, maanaam booy tukki guddaay bi nu mu war a toll ñu sunnaale ci yow nga wàññi, loolu nu muy toll. Loolu gën ngaa gàtt dañuy wax dina mat 70 kilomètre ak yaar, 70 kilomètre ak ñaar. Am na nag ñu ne 80, 85. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa am boru weeru koor, sàggan ba weeru koor di dellusiwaat te fayu ko. Joxe na ci misaal nag ci yenn ci jigéen ñi nga xam ne nee na léeg-léeg dañuy wax ne du ma fayoontoog Yàlla. Loolu nag léeg-léeg am góor ñu ñàkk pësteef ñu koy wax. Bu dee ci sharia day suñ borom tabaaraka wa taala daa joxe ndigal. Kon kii wax ne du ma séqu maak Yàlla bor, dañ naan ko waaw moom day, waaye ndax séq nga ak Yàlla nga jaamu ko? Mu ne waaw. Ndax séq nga ak Yàlla mu digal la nga def? Mu ne waaw. Ñu ko suñ borom de ci alquran moo ne képp ko am ngànt bul woor, waaye nag bu loola jeexee, bu demee ba koor ga jeex, ngànt la jeex, na nga fay. Loolu nag ndigalul Yàlla. Comme yaa da ngay jëfee ndigalul Yàlla nag, Yàlla digle na, Yàlla digle na, Yàlla moom tuddeewu ko sax ab bor booy fayonte ak moom, waaye dalaa wax rek daa am lu mu la santoon, nga ne ko fi mu toll nii de xaw naa diis, damaa feebar, damay def nangam, mu ne bàyyi ko, boo wéree nga doog koy def. Kon ndigalul Yàlla lam la santoon ca koor ga mënoo ko woon rek, waaye du ab bor sax bu ñuy fay, dañ koy tudde bor nii rek. Kon nag mi ngi noonu. Kon nag léeg-léeg yenn yi waxi seytaane lay doon, waxi seytaane, ay sama jëkkër moo may wooraale, moo may def nanga, waaye ki koy wax sax gëmu ko, ndax ku ne ko woon bis boo woor ñu fay la ab junni, ah mu tàmbalee woor far feebar, ñu opéré ko ba mënta woor, ah mu xam ne bu ma wéree su ma wooraat ñu fay ma junni, du xaar sax ku ne ko wooraatal. Tey du wax ne séquma ak waa ji ay bor, du ko wax mukk. Amaana sax bala moo wér lay gaaw tàmbalee woor. Kon leen yi doy di ngëm rek la, loolu rek lay tekki. Képp ko am boru weeru koor nag mu sàggan fayu ko ba weeru koor dellu si, day woor weeru koor wi. Bu noppee teewul bor yam amoon ba léegi ñi ngi ko koy topp, war na koo fay. Te bu koy fay bis bu mu fay rek dañ koy àllamaan ab liibar wala njëgu liibar ci nattale. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj soxna ku yor soxna soo xam ne du julli du woor, waa kooku de jëkkër ji war naa taxaw temm ba muy julli di woor. Bu ko nanguwut a def nag la gën mooy jëkkër ja tàqale kook moom, ndax sëy du mbirum rek di séq dara ci lal bi nga koy jox dépense muy déedéet, loolu du dara, loolu yéefari sax am nañ ko. Sëy li muy tekk mooy ñu fondement njaboot ak lislaam. Lislaam nag fu muy taxaw day fekk ñaar yi ci gën a dëgër, benn bi mooy baati seede yi, ba ca teg nag mooy julli. Kon képp koo xam ne nanguwut a wéyee ndigalal Yàlla, kooku du ab àndandoo. Ginnaaw boo xam ne jiital nga la nga war a jiital nag ci yedd ko, leeral ko li nga war a def, bu kiiwul na nga ne ko ca dëgg-dëgg nag mënumaa ànd ak koo xam ne moom war a juree samay doom, may fanaanoog moom, muy nekk ci kër gi di togg di ma jox, di tànk ndox di ma jox, te nanguwut a këppal Yàlla ab jëam, nangu koo wooral, kooku nag wax dëgg Yàlla ku nanguwut a topp Yàlla soxlu ma mu topp ma, kooku moom génn ca mu gën. Wallahu a'lamu. Bu dee yenn borom xam sax dañ naan ab yéefar la, te ab yéefar xam nga mënoo koo takk, mënoo koo takk. Kañ la may nga takk ko rek mooy ka nga xam ne moom naka jekk daa nekkoon chrétien goo xam ne moom ma ngay topp diineem ak sart yi ca daje. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj nee na koo xam ne nee na imaam jaa ngi nii day julli timis, ah mu julli ba am ñetti ràkk, mu jóg mel ne kuy indi ab ñeenteel, nee ñu sàbbaal ko, mu daal di toogaat daal di sujjóot baada salaam, mbooloo mi ànd ak moom sujjóot. Nee ba mu noppi mu ne mbooloo mi yéen waru leen woon a sujjóot, man rek maa waroon a sujjóot. Waaye imaam jooju de la mu wax xam naa daa juum rek, daa juum wala am njàngam xëy na taxut mu xóot, waaye ku xam dara war ngaa xam ne njuumteel imaam day laalaale maamum, donte maamum juumut sax, donte maamum juumut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juum na te saxaaba yi juumuñu, juum ci julli, waaye ba mu defaree julli ga ba noppi ñoom ñëpp ñoo ànd def ab sujjóot. Kon imaam jooja xëy na daa juum wala xëy na daa masala yi da koo desee maîtriser. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne bu fekkoon da ngaa nekk sa kër ay nit dugg fa di jël sa alal, nooy def? Xanaa défendre sa bopp sa kem kàttan te ànd akom xel nag. Défendre sa bopp sa kem kàttan te ànd akom xel. Sa kem kàttan mooy ngay xool ba xam ñii ñoo mën a jëflanteel la, waaw wala déet, waaw wala déet. Bu dee ay góor lañ ngay góor rek te amuñu dara ci ngànnaay, wala nga am keneen koo mën a yee ci kër gi ñu mën laa jàppale, baax na. Bu la wóoree nag ñoo xam ne moom mbooloo la ñoo xam ne ñoo la ëpp doole fuuf, man ngaa défendre sa bopp ci geneen anam, ci geneen anam, man ngaa taalub làmp wala wane ne yaa ngi génn wala wax wala yu mel noonu bañ yëg la. Bu dee ñoo xam ne daanaka Sàcc moom bëggul ku ko yëg, bu yëgee ne ndekete kër gi am na ko fi yeew te xëy na ma ngay génn wala nangam, mën naa am mu daw. Loolu lépp mooy li ma wax ne na ànd akum xel. Ba tey it bu dee yow da ngaa yor ngànnaay it del moytu, ndax moytul yor ngànnaay yor fetal rek ñu ne sàcc ba ñëw ne di kii rek nga daal di ñëw dóor daal di rey nit. Rey nit ab sàcc waxuñu la nga rey ko, waxuñu la nga rey ko, bu loolu nag ne moom daa jógoon ngir jël sa bakkan, kooku moom beneen anam la moom, li ñuy tuddee légitime de défense. Waaye daal da ngay défendre sa bopp sa kem kàttan te ànd ko akum xel. Lu ci nekk nga xam noo ko war a defee ak kañ nga ko war a def, ndax lu manu la wala lu mënuwut la. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj koo xam ne dafa liggéey alal ju araam ñëw may la. Waaw, bu dee yow da nga bëgg a sàmm sa diine de doo ko jël. Bu dee ku bëgg a sàmm diineem du ko jël, donte boo demee ci fuqahaa yi dañuy wax ne alal moom da ngay xool nim la dikkee yow. Bu nit jekkee-jekk may la, donte moom liggéeyee ko liggéeyin bu baax, moom moo ko amee anam bu baaxut, waaye yow ni nga ko amee baax na. Waaye loolu lépp na kuy sàmm diineem moom da koy bàyyi xel. Ku bëgg a sàmm diineem kooku lépp loo nekk xam nga ne lii baaxut ba Yàlla tere ne ko kii mënu koo lekk, kon warulu ko may nga di ko lekk bu dee bëgg ngaa sàmm sa diine. Wallahu taala alam. Mbokk bi nee na ñoom ay moodu moodu lañ nekk bitim réew, waaye entreprise ba ñuy liggéeyee tubaab bi dafa wóolu kenn ci ñoom, ñoom nit ñi ñuul yi, kenn ci ñoom ne ko kon yaa leen jiite, yaay def li ñu tuddee pointage. Pointé mooy ku ñëw ku xëy si yaa koy bind ne Moodu xëy si na, Tafa xëy si na, Muhammad xëy si na, diw xëy si na. Ku xëy si wut duñ ko bind. Su ko defee loolu liste boobu ci la ñuy xamee ñan ñooy liggéey ak ñu liggéeyut. Nee na kookee ñu fa teg nag, nee na léeg-léeg dañu am relation yoo xam ne léeg-léeg moom mën naa bañ a xëy toog ñaari fan ci misaal xëy si wut wala ñetti fan wala benn fan, waaye kooku da koy bind, day bind ne xëy si na. Xam nga kon subaa kon tubaab bi moom bu xoolee day jàpp ne rek moom mii di laaj mi ngi xëy si, fekk moom am na bis yu mu xëy siwut, kon buy fay lépp la koy fay. Muy laaj ndax loolu dagan na. Loolu koy sëriñ bi yow mi koy laaj mën nga koo tontu wax dëgg Yàlla. Ndax su ma la laajoon kooku li muy def ndax ak njub la wala ndëngate la, dag naa ma loolu ak ndëngate la. Bu fekkee bëgg nga maa tontu lu jub, ah ak ndëngate kay jeexal na wax. Kon yow miy laaj wax dëgg Yàlla tontu li xam nga ko, xam nga ne loolu du ak njub. Bu ma la laajoon ndax nit ki liggéeyut ba noppi wëlbatiku dem ci nit ki ne ko liggéey naa ngir ñu fay ko ndax dagan na, dag naa ma loolu baaxut, loolu koy leer na. Su ma la laajoon ndax nit wóolu la ne la xool dee ma xoolal ñiy xëy si, yow ñoom xëy si wul nga dem ci man ne ko xëy si na, ndax loolu du ak wor? Danga naan ah kay loolu ak wor la, dañ laa wóolu nga wor, ndax dañ laa tànn, tànn dafa jafe, wóolu la ba tànn la. Waaw, yow nga dem naan ko Moodu mii ñaari fan yi xëy si na wala ñetti fan yi ñu koy fay te fekk moom xëy si wut. Kon kooku matul lañ ko tànnee, matu ko. Su ma la laajoon nit ne la yow boo yoroon sa entreprise, yow sa jëmmi bopp, yow mii di laaj ak mboolem kuy déglu, boo yoroon sa entreprise ñu def la noonu, maanaam waa ji nga dénk benn waay mu naan gaa yaa ngi xëy si te xëy si wul, boo ko yëgee da ngay kontaan wala da ngay mer? Da ngay mer. Léegi lu tax kon nga koy def yow? Lu tax kon nga koy def? Kon nit mbir mu nekk boo ko xoolee sa bopp rek xam àtte bi, loolu kay lu yomb la. Waaw, kon nag lu mel noonu buñ la ci fayee, bu fekkee ne jour yi nga liggéey lañ lay fay, nga dem naan liggéey naa bis bii wala liggéey naa bis bii te fekk loola moom liggéeyoo ko. Kon nag la gën rek mooy heure boo amee empêchement boo ñëwee leeral ko, waaw démb de xëy suma bul ma bind. Waaw, bu lañ la laajee lu tax xëy si woon neel nangam, buñ la ko mënee fay ñu fay la, buñ la mën, ndax am na léeg-léeg mën ngaa tardé ñu war laa fay ndax am na ci loo nekkoon, léegi nga feebar wala dara. Léeg-léeg nag boo nekkee sa mbiri bopp nag waroo dem di lekk alali jàmbur. Kon laaj bi yow mi koy laaj am nga tontu li, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj koo xam ne dafa bañ a julli. Waaw, ku bañ a julli de Sëñ Tuubaa jàngale woon na ko ca tasoor si xaar ba, defe naa leeroon na. Waaw, mooy bu fekkee dafa bañ julli ngir ak càgganteem kese, dafa bañ a julli ngir càggante, lànk bañ a julli, ñu laabire ko nangu ko def ne ko mbokk mi waxe. Kon kooku su boobaa bu doon ci lislaam dañ koy rey, buñ ko rey jàpp ne ab jullit lañu rey ci waxe yenn ci borom xam-xam yi. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne dañ koy rey borom jàppe ko yéefar, ndax ku dul julli moom ñaar dong nga mën a doon wala ñett. Am na koo xam ne du julli, lislaam ne waaw julliwut waaye sañ na ko, lislaam laa wax, sharia. Jigéen ji gis baax du julli, lislaam ne ko est-ce que li nga def baax na. Xale bi màggut bu julliwut, lislaam ne ko ba tey amul solo. Ki amul am xel, lislaam ne ko ba tey amul solo. Xam nga ñooñu lislaam julli wuñu te wàññiwu leen dara. Am na koo xam ne wala ñaareel bi mooy koo xam ne mu amul benn ngànt, dafa lànk bañ a julli, Ba noppi nag jàpp ne julli lu ñu wërta def la, maanaam du farata, kooku ab yéefar la, ndax daa wedd lu Yàlla saxal. Ak koo xam ne moom nangu xam ne sax julli mii lu ñu santaane la, xam na ko bu baax a baax, waaye da koo bañ a def rek, kooku ñu ne ab saay-saay la. Kon benn kii bañ a julli nekk koo xam dafa am ngànt, ngàntul lislaam laa wax nag, ngànt loo xam lislaam moo ne lii ngànt la, du yow yaay wutal sa bopp ngànt. Wala koo xam daa bañ a julli li ñu jàppe ko yéefar, wala koo xam daa bañ a julli borom xam-xam yi gën a oyofal jàppe ko ab saay-saay. Ab julli nag wërta nangu benn ci ñaar yu mujj yi. Bu dee laaj bi tege soxna si laaj perte balance ndax sobe la, waaw sobe la, waaye bu baree nag moom dañ la koy jéggal. Ni ko jigéen joo xam ne wax dëgg Yàlla bis bi dana ci gis ñaari yoon ba ñetti yoon perte balance, kooku bu mu ko tee julli. Waaw, kooku bu mu nekkul ne heure bu génnee da ngay dem bëgg a changer sa njiit laay, bëgg a raxasu ñëwaat mu ëllëg mu génnaan nga bëgg ko, loolu da lay sonal. Sobe bu fekkee dafa bari lu muy génne ci yow dañ la koy jéggal. Kon kooka teewul heure bu julli jotee rek jàppal dem julli. Boo demee ba bëgg a changer sa yére nag nga changer. Bu dee nag li muy génn bariwul, daa génn nii nga xam ne mën nga ko raxas mu jeex du génnati, kon kooku moom mën nga da ngay dem raxas ko fu mu la te soppi sa njiit laay wala nga fóot ko. Mbokk mi laaj nee na mbokk mi laaj nee na jigéen a ngi nii joo xam ne dafa gis deret, mu jàpp ne dereti baax la, toog ñaari fan julliwut, ndekete du dereti baax, xëy na daa gaañoo woon wala yu mel noonu, wala dereti kuñ jébbale wala daal leneen. Nu muy def? Na muy def mooy fay. Bu dee nu muy fayee mooy nam ko lebe woon rek, na xool bis ba jiitu, waaw ñaari fan yi, na xool bis ba mu njëkkoon a bàyyi julli, wala julli gam njëkkoon a bàyyi. Ci misaal bu doon loolu ci jamonoy suba la woon, kon suba lay tàmbale. Bu dee ci jamonoy tisbaar la woon, nga xam ne tisbaar julliwu ko, day tàmbale rek, day xool julli nam ko bàyyee woon rek mu tegalee ko noonu di ko fayee noona ba yépp mat. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax dagan na nit ki yor téléphone ci jullig naafila ngir di topp imaam ji li muy jàng ngir bëgg bu gagee mu gàggante ko. Bu fekkee kenn néewu fa, bu fekkee daal kenn néewu fa, wala am na ñu fa nekk waaye ñooñu mënuñoo gàggante imaam, te imaam ji day gàgg tey waxee ne mokkuloo Alxuraan ba man koo gàggante fu mu toll. Am na borom xam yu ne loolu ayut, moo yor téléphone bi di topp li muy jàng, bu Yàlla dogalee mu gàgg dëppaat, ku gàgg nag kenn du jekki di ko gàggante, danga koy bàyyi muy arrièreal boppam di arrière ba xam ne mënatut a dem, nga doo koy gàggante ndànk. Te boo koy gàggante da ngay tudd ay baat, waaye bul tudd benn baat rek. Nekk bu noonu alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim, xamul lu ci tegu, bul ñëw daal ne maliki wala maliki, danga naa ko maliki yawmi diin, su ko nga xaw koo xëccal mu xaw a dem. Waaw, bu fekkee loolu, waaye nag bu dee wax dëgg Yàlla am na ñu mokkal Alxuraan ñu fa nekk ñoo xam ne mën nañ koo gàggante, kon kay yow jërul nga yor, kon sa lay wa dañ na, lay wa nga waxoon dama ko bëgg a gàggante, ñun la léegi am na ñu ko gàggante, kon lu jëratu ko. Ndax lépp lu lay fàbbe, waaw, lépp lu lay fàbbe ci julli gi rek loolu dañ koy tere. Ndax téléphone moom daa xaw doy waar, mën nga ko yor sax naan Alxuraan ji laay topp, leneen xëcc nga def ñu ne taf yónnee la benn message nga daal di xëcc daal di xool message ba. Ndax daal lépp loo xam ne day mën a dox sa diggante ak mën a def muraqabatu mawlaaka wala fuglunteeg borom bi rek, loolu wàcc ko moo gën. Bu dàqoo nag nga loola dàq. Kon laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne dafa am menn mbooloo moo xam ne dañoo def lu mel ne xeetu association, ni ki dajaloo ci benn koñ, nga ne da ngay ña ca bokk ñëpp daal li ñuy def rek mooy ku xewle ñu yëkkati nangam, ci misaal 1000 francs wala 2000 jox ko. Boo liggéey keneen xewle dara ñu yëkkati nangam jox ko. Nee na waaye dañoo sart ca kii ba nag ne képp koo xam ne da ngaa bàyyi wala nga dem moom yàgg tegatoo loo defoon rek da nga koy ñàkk. Waaw, bu dee nii nga ko laaja de moom association booba baaxut ci gis-gisu lislaam, maanaam duxut ci lu Yàlla gërëm, nañ koy defee baaxut, dëppoot ak lislaam. Moom kay ñaara mën a nekk. Benn, ñu ne kuréel gi kat dañ koy defee dong ngir Yàlla, maanaam nga xam ne kuy joxe da ngay joxe ngir Yàlla. Kuy joxe ngir Yàlla na xëy suba joxewut, kooku bu ko kenn teg dara, moo doon joxe ngir Yàlla joxeetut kay ko jërul. Lam doon joxe tamit kenn du ko delloo ndax dara woon ne ngir Yàlla la, loolu moo gën a yomb. Waaw, daal dañuy dimbalante suñ biir, ndimbal moom boo ko xasee wax na ci Yàlla jiitu. Bu dee nag dañ ko def lu mel ne am natt moom du ngir Yàlla, kii teg tegul ngir Yàlla, day teg ngir ñu tegal ko. Am na boroom xam-xam yu ko dëgënalut moom natt moom, waaye ñu bari jàpp nañ ne dagan na. Bu dee natt nag la nga xam ne moom kii joxe àqam la, lii muy joxe xaalisam la, da koy joxe ngir bëgg ñu delloo ko, kooko kay heure bu bàyyee dañ koy delloo, ndax moom mayewut saraxewut. Waaw, maa tàmbale woon di joxe, dem naa ba mu yàgg ma bëgg a bàyyi, wala ma dem yàgg awma lu ma tege kay, wala ma ne bàyyi naa ci teg bi, nañ xool Lim jotoon a dugal ñu delloo ko, wala ñim tegaloon ñooñu delloo ko mu jeex. Waaye nag ne ko dañuy téye sa alal nag, loolu dëgërut. Ni ki yor alalam joxe ko nga ne ko da ngay perte sa alal ci ndax dañ koo signé woon, dëgërut. L'islam am na signature yoo xam ne même bu ci waaji d'accord tamit du wëy, ndax fi mu baasé wu moo baaxut. Kon benn mbootaay kooku ñu def ko mbootaayu ngir Yàlla, ah danga dañoo bëgg képp ko aaye ku nekk jël 1000 francs ngir Yàlla jox ki aaye. Su ko dee ñi amut mën a bàyyi, ñi mën a joxe joxe, kuy joxe ba mu yàgg mu bàyyi, ñu ne ko alal ja nga joxe woon kat yaa noonu ngir Yàlla la woon, kon loolu deesu la ko delloo. Mi ngi noonu. Bàyyi gi tamit kenn du ci gàkkeen ne ko bàyyil wala bul bàyyi, ndax loo xam ne nit ki da koy def ngir jëmme Yàlla, heure bu ko neexee def, heure bu ko neexee bàyyi. Waaye boo xasee na ba mu nekk, bu dee lu ñuy fayante la nag, nga xam da nga koy joxe ngir ñu fay la, kooku moom àq la moom. Kooku ku bàyyi dañu war a yëkkati alalam jox ko, wala nañ xool ñi ko tegaloon, ñim tegaloon, ñim jotoon a jox, ku ci nekk fay ko mu jeex. Waaye buñ ko deful rek lekk alal jàmbur la.